Waaw.
Actuellement Ada Fass fu mu jëm?
Waaw, mais lamb ñëpp xam nañ ne Ada Fass instant moo Sa Thiès la. Waaw.
Ñëpp dañoo gis Ada Fass muy am benn kàddu bu mu doon man deux combats laay su bëri jëli roi des arènes.
Nee naa billaay, booy bi xale la si jëmm, mais mag la si bëre. Billaay wallaay, Sa Thiès nañoo ñu bëre ak moom.
Tey jii la nga jàpp ni mooy la clé de la victoire de Ada Fass face à
Waaw, sant rek mooy li mu liggéey rek. Ada ndaanaan la, dafa mun bëre, bëre dafa nekk si moom. Ku doon toog ay mbër, ay mbër, ay cumukaay, maanaam yii jaaxul la, xam nga. Mais Siteu dama koy dénk benn moom ko titre bi da nga dem bëre jox booy du ñu doon ñoom. Newoon naa ko du doon ñoom, instant duñ ko may chance, mais Yàlla ñu ndam lu jig.
Taxaw ñu bëri ne Ada Fass dañ ko tëbal, Ada Fass amul benn chance ci kaw Eumeu Sène.
Non, lamb ji gars loolu la ñuy wax, mais ah dafa prouvé daan ay moromam yëpp, jeexal ay moromam, xam nga. Eumeu Sène nag ñu ngi koy remercier bu baax, di ko encouragé, xam nga suñu waay la, may nañu chance nag, xam nga lamb nii la, mais di ko ñaanal jàmm rek, taw fee.
Lay wax waa Dakar?
Dakar ñu ngi ñëw nii, nañu xaar daa 10 minutes. Jërëjëf.
Ada Fass a ngi noonu ndeysaan, le tombeur de Eumeu Sène a ngi noonu ndeysaan. Convoi baa ngi noonu wutali fi nga xamante ni mooy Fass. Ada ngi noonu ndeysaan, Ada ngi noonu, Dakar ngi noonu ndeysaan, moo ngi ci biir ànd ak ñoom Baye Fall ndeysaan. Ada Fass a ngi noonu, Ada Ndakaaru ngi noonu, Ndakaaru ngi noonu si biir ànd ak ñoom Baye Fall ndeysaan, wutali fi nga xamante ni mooy Fass. Te ba muy génn dafa prédiroon li nga xamante ni mooy la victoire à ses supporters. Ada ngi noonu, Ada génn na, Ndakaaru génn na, Ndakaaru génn, Ada ngi noonu.
Lamb ji neex na, wax dëgg Yàlla, ambiance bi bari na. Eumeu Sène indi na lam daan indi, lamb neex na lool. Ada Fass tamit won ko ne man it xale laa, damay mobiliser Ndakaaru gépp ñëw wuy si ko, Eumeu Pikine yëpp ñëw wuy si ko. Ñu nekkoon ci ginnaaw Eumeu nag, wax dëgg Yàlla, parce que nag lu dagg morom ja ngay fekki. Tey bu nu sañoon Eumeu Sène la Yàlla di may ndam, parce que Pikine la ñu. Mais nag tey Yàlla moom mooy maye te mooy xañe. Eumeu Sène icône la ci làmb, def na ci lu nekk, wane ci lu nekk, dégloo na Pikine fu nekk, indil na leen lu nekk. Kon tey moom gàcce ngaalaama. Tey Eumeu bu daanoo ci làmb nag, xandeer bu dammee ci waar wàcc na.
Waaw. Deuxième défaite consécutive pour Eumeu Sène. Ñu gis keroog Ama Baldé ci live bi dafa ne ñëw seen làmb si biir Sénégal, victoire Eumeu Sène da ciy joué. Pokola tamit gis ko, ñu gis ko muy bamtuwaat, ñu gisoon ni waa Pikine làmb ji soxla na lool lool lool.
Waaw, mais noonu la, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Tey jii li nekkoon seen i xol ak seen bëgg-bëgg la ñu wax, mais Yàlla moom moo yor dernier réglage yi. Am na loo xam ne Yàlla rek moom moo ci des. Eumeu jàmbaar la, def na li mu war a def, dawul, sàqewul, wanewul ñàkk jom, lam daan wone la wone. Mais nag dañuy wax ne làmb lu ci bari xale sport da koy faral. Eumeu tey ndaanaan la, jàmbaar la, mais dafa am foo xam ne boo fa tolloo xale yi làmb da leen di favoriser, parce que sport moo demee noonu. Tey jii mbër mu mag moo gis mu ndaw a koy sippil, parce que noonu lay làmb di tëddee bés bu nekk. Eumeu Sène jàmbaar la, def na li mu war a def, mais tey boo gisee combat bi da ngay xam ne tey mag ak xale dafa feeñ.
Kon tey le poids de l'âge feeñ na si biir.
Non, feeñ na ci combat bi, parce que tey jii bi ñu jàppantee Eumeu Sène, xam nga ne kenn mësut a jàpp ngeen moom di ko manipuler noonu, di ko tirer di arrière mu lay fekk si nga koy manipuler. Loolu tey jii bu fekkoon ne Eumeu Sène moo fi nekkoon moom la.
Ñu bëri dañoo wax ni Eumeu Sène moo ëpp doole.
Non, dañuy wax lu leen neex, loolu mënul ne. Xam nga dafa am loo xam ne ku la koy wax day wax lu ko neex. Eumeu Sène mënul, Eumeu Sène 97 la dugg ci làmb, Ada Fass juddu 95. Waaw, mais léegi ki juddu 95 ak ki dugg ci làmb 97, mais ñooñu seen différence xam nga ne sore na. Ah, Eumeu Sène 97 la dugg ci làmb, Ada Fass juddu 95, mais xale la. Mais am na loo xam ne kon bu ñu taxawee ne Eumeu Sène dafa mën a ëpp Ada Fass doole, dañuy wax lu leen neex rek. Mënu ko. Ada Fass bu liggéeyee amul benn ku ko war a mën a ëpp doole ci ñi nga xam ne ñoo ko mag ci yenn âge yi. Xale bu liggéeyee te Ada Fass mii day naxe. Ada Fass ñëpp dañ ne woon kii du entraîné, day def nii, mais Ada Fass mii ma gis indi na doole ci combat bi. Non, ba mu sumee ko ñëpp xam na ne dafa entraîné. Nan wax li fi nekk, loolu rek moo fi nekk.
La nga jàpp ne mooy la clé de la victoire de Ada Fass face à Eumeu Sène?
Non, dafa bëre tey, bëre dafa feeñ, dafa tiire ngeemul Eumeu, arrière Eumeu topp ko, mu koy manipuler, Eumeu topp ko ba Eumeu tànk yi dajaloo, mu lonk ko ca xabal, wéeru ko yet ne ko yalax.
Ada Fass fu mu jëm?
Ah, lamb woneeti na boppam. Sa Thiès am na lu mu waxoon.
Boog am na lu ñu waxoon. Kon moom léegi mën naa bëreeg mag ñi.
Jaajëf Cheikh, le grand champion.
Jaajëf, jaajëf.